Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu tomb waxtaan ak yéen tey, bala ñu cee ñëw, dañuy teg suñu baaraam ci ñaawteef gi amati ci réew mi. Loolu nag daanaka bëccëg bu ne la léegi, bëccëg bu ne la léegi. Ñu jàpp doomu aadama yi di leen faat ni nga xamee ne noonu la ñuy faate weñ yeeg gunóor yeneen yi di pompe sax biyee ko yées. Doomu aadama yi daal ñu ngi leen di rey ci ay caaxaan, léegi ci gën a bari ci seen kaw alal, wala défendre seen jëmm, wala défendre seen njaboot. Réew mi fii mu toll nag mooy foo xam ne fii ku yebu jël say matukaay. Xale bu jigéen boo xam ne bii waaye fekk na ko ci liggéeyukaayam, bunduxataal ko, jam ko paaka ci dënnam. Yal na Yàlla yokk ko yërmande. Mu daw génn ak paaka ba, deret ji sang ko. Ramatulaay la tudd, kon rahmatullahi alayha. Jëf ju ñaaw jooju ka ko def, man moo indi samay wax ci wax ji, ndax loolu du tey rek la am. Fan yi weesu, bés bu ngeen xëyee suba dégg ñu ne rey nañu diw fee, jam nañu diw fee, rendi nañu diw fee. Bii li tax ma ciy wax mooy mere ñi nga xam ne ñi ñoo fekke jëf ja te seen loxo tegu woon ci ki ko jëf. Mere naa leen lool lool, te xeeb naa seenub taxawaay lool, ndax kii nga xam ni moo jëf-jëf jooju, comme yéen seen loxo tegu woon ne ci kawam, ngeen ci am ci flagrant délit, seen bët may leen loolu, waru leen ko woon a bàyyi muy rëcc di delluwaat ci ay mbokkam. Déedéet, wala police di jot ci moom di rawale bakkanam, wala gendarmerie. Maa ko wax ca kaw, déglu leen ma, c'est une apologie à la violence. Lu ci waay woote ma wuy ji ko. Loolu nag mooy apologie de la violence. Suñu Borom tabaraka wa taala moo jëkk ni: Audu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni wa sinna bi sinni wal juruxu qisaas. Yàlla moo ne maa leen ko bindal ca bi téere boobee ni leen atte bii may atte daal mooy kuñ fi faat sa bakkan, ka ko faat nañ ko faat, kuñ fi patt sa bët, ka fatt bët ba nañu patt bëtam, kuñ fi dagg sa bakkan, ka dagg bakkan ba nañu dagg bakkanam, kuñ fi dagg sa nopp, ka dagg nopp ba nañu dagg noppam, kuñ fi damm sa bëñ nañu jàpp ka damm sa bëñ ñu damm bëñam. Bu dee góom la, ab gaañu gaañu la, nañ ko natt kemtalaayu nu mu toll, ñu delloo ko loolo. Kon loolu mooy war ci réew moo xam ne mii dañoo àgg fii ñu toll tey jii, te Yàlla dafa neex wala kum fil qisaasi xayaatun. Nee na bu ngeen appliqué loi de talion, mooy lii ma wax léegi noppi, mooy ku rey nit ñu rey la, ku damm ba ñu nit ñi damm ba ñu nit. Yàlla nee na man bu leen ci gis ak rey nit, gis leen ci ak dundu. Mooy lan? Mooy nit ki kat bu ko wóoree ne réew mii ñu nekk day, koo fi rey ku ne bala ngaa rëcc ñu rey la, bala ngaa rey danga ko xool, xoolaat ko, seet ko, seetantalaat ko. Ñii fii reyee ñépp xam ni buñ leen jàppee dañ leen di tëj 5 ati kaso, 10 ati kaso. Buñ lay àtte du sori ak fa nga xam ni fa nga war a génne, nga tëddaat 2 at daal di génn ne uuf. Ka deele moom ak ñamu deele ñoom ñépp ñoom perte nañu. Kon loolu moom laay wax ni kon sama wax ji ku ko déggee apologie de la violence, mooy woote violence, baax na. Man maa ko wax ca kaw, dama ni bu leen juum daal ci li ngeen di gëstu. Képp koo xam ni kii gis ngeen ko mu yor paaka, jublu ko ca faat nit, jam ko ci pàddu, Te du woon xeex boo xam ne bii dafa dérapé noonu mu defee jëf ju ñaaw jooju. Jàpp leen ko, def ko lu ni mel. Mooy la ma waxoon ca xale yi nga xam ni ñoo reyoon xale ba ca Thiès ci kaw bëgg a nangu jakartaam, ñu dóor ko. Dégg naa sax dañu ko taal, ñu naan Yàlla rek a jagoo taal ba ne, waaye Yàlla, Yàlla jagoo rey it di. Yàlla moo jagoo bakkanu nit ñi, kon kenn waru ko ci wuutu. Moom ba mu reyee la perte ay droit am yépp. Kon bu ñu lijjanteeti ndax dañ koy taal ak dañ koy xambak dañ koy gas suul ak dañ koy daggatee morso, kooku amatul lum ciy lijjanti. La mu defee gën a ñaaw, gën a yiwa di, gën a jaadoo di. Kon lu ko dal ginnaaw ba rek, moom ak i mbokkam nañ ko serloo. Loolu moom la ñu war a wax ci réew mi. Comme yéen bàyyi ngeen ko mu rëcc daal, dooru leen ko ba mu dee, jarut leen a waxal. Lii nag maa koy recommander képp koo xam ne kii daal flagrant délit la, ñu xam ko, am ci preuve. Kooku moom jaru la leerut nag, bu leen ci gaawtu, teey leen ba mu wóor leen ne jëf ji kiyee ko jëf, ngeen am ci certitude à 100%. Waaye wuub rek mu dawit ngeen dóor, kenn sant ko kenn, musuma ko santaane man, kenn musuma dégg ci def lu ñaaw. Waaye yëf yi nag mi ngi bëgg a ëpp. Koo nga xam ni kii daal jàpp ngeen ko flagrant délit, mu jam nit, jublu ko ca tey ko, wala moom dafa jàppam xelam lëm ko, dem naan lu bon, wala mu fon ko, wala mu galaxndikoo ko, dikk di rey nit ñi, faagaagal leen ko, mu may nit ñi jàmm. Un point à la ligne. À la ligne bi mooy Serigne Habib Sy, yal na Yàlla yokk ko wér ak jàmm. Dégg ngeen ko, génn na wax ay kàddu yoo xam ne yii mi ngi viral, ndax ku mel noonu ay kàddoom faaw mu yaatu, ndax nag moom laa am yaakaar ci moom de ne moom li muy wax lu mu gëm la. Sëriñ Habib nag laata muy tàmbali sax tudd na ci tur ci koo xam ni kii Jibi Gueye Ndiaye la tudd, bokk ci ñi nga xam ne dañoo jege Ousmane Sonko. Mu wax ni ci moom la jaar ngir mën a jokkoo ak Ousmane Sonko. Yaakaaruma ne loolu nag waroon naa am. Ousmane Sonko ci boppam moo wërtoon a bàyyi mbir yi ba nga xam ni day soxlawoo moom ak sëriñ bi ñu leen di intermédiaire. Loolu laa yaakaar, ndax am na fu ñu jaar ñoom ñaar. Sëriñ bi itam ba mu ko defee moom woote na, ba mu woote Jibi Gueye, defe naa nanguwutoo jël. Loolu nag moo xew léegi, presque sans exception, tous les ministres et conseillers ñi jege mbir mi yépp, amu ci kenn koo xam ne kii say mbokk ña nga lay woo sax di la jot. Man nag amu ci kenn ku mës a jëkk sama allo allo foofu, awuma seeni numéro, waaye ñama ko ci am, ñama ko ci am, duma ci bundu xataal kenn ci woo laak laaj laak lijjanti, déedéet. Defe naa sax kenn laa ko ci am, kenn kenn laa ko ci am, te moom moo ma jëkkoon a woo. Sama jokkoog moom ci moom la sababoo, sama xameek moom ci moom la sababoo, ci vidéo yii la woon. Loola moo indi suñu xamee ba law. Ginnaaw ba ma ko woowee benn yoon jotuma ko, ma yónnee ko message, fa laa ko yemale. Te loola njëriña ma woon, du woon sama njëriñ. Mi ngi may dégg. Kon sëriñ bi bu woowee kooka, yónnee ko message, wër na xam ni da koy dimbali. La mu ko tontu nee na avec arrogance: ni nga waxee bett na ma. Sëriñ bee ko wax nag, vidéo baa ngi nii. Yow dara warula cee bett. Buy wax ak yow di la conseiller naan leen dee leen déglu nit ñi, dee leen jël téléphone nit ñi, bàyyi leen tëju gi ngeen di tëju nit ñi, bëgg ngeen dimbali ñi nga xam ni ñoom ngeen dendal, muy Ousmane Sonko ak seen ak naatongoom yi mu bokkal mbir mi. Kon sëriñ bi wax na Jibi, waaye jibee feeñ la nag, parce que ñépp daanaka noonu la ñuy fonctionner. Man nag ay nit ñoo ma wax ne ma ñañ ci xamoon na kus néew bi ñuy nekk ci opposition, ñu ngi leen di woo, mënuñu leen di jot. Sëriñ bi wax na rapport yi mu am ak Ousmane Sonko, 2 ans la wax. Ousmane Diomaye moom nee na faf waaw, parce que moom Ousmane Sonko la amaloon relation. Moom sëriñ bi nag xam naa ne daf ma ëpp bayre xanaa, waaye li muy wax loolu muy dénoncé, bi ma ko tàmbalee wax mi ngi bëgg a yàgg.
Yàlla na fekk rek nag kon lii mu wax tey jii dénoncé ko ca kaw, ñoom ñu dégg ko, gis ci njëriñ, mu am jeexital ci ñoom. Sëriñ bi daf ma ëpp bayre. Defe naa ne bi ñuy soog a falu demoon nañu ca moom, waaye yaakaaruma ne jël na ci nag risque yi ma ci jël. Xam ngeen, xam naa, waaye rawatina suñu Borom tabaraka wa taala, dara ump leen ci, ndax vidéo yi yéen ñii nga xam ne yéen a may déglu tey, amu ci kenn ku mu mësuta tiital. Def naa vidéo ba tàyyi, ngeen yaakaar ne bala ñuy fanaan ñu jël si ma. Li may wax xam ngeen ko. Li ma ci mere ci samay mbokk, man am na ci ñoo xam ne sax jëwee nañ ma day jaay bakkanam, waaye bu dee noppalu. Lii may wax samay bokk nga koy dégg. Li ma ci dégg ci ay wax yu ñaaw, jëf ko ci, dégg ko ci ay jëf yu ñaaw, li ma ci sànq sama crédit ak sama jot. Am na ñu ma doon wax sax naan ma noo koy booleeg say soxlay bopp ak jàng jàngale alxuraan ak di ko jàng. Yaakaar naa ni maa ngi ci 1400 et quelques, presque 1500 vidéos. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Ragal naa ne 800 yi ci diggante 5 at yii ñu paase ci laa ko def. Xam ngeen ci dara ndax yéen a ngi ko doon gis. Diggante 2019, première vidéo bi ma jëkk a def ci Ousmane Sonko en tant que politicien, le 30 janvier 2019 la woon. Ku bëgg ma yónnee la ko link, lien baa ngi nii ci internet. Te booba défendre ko ci vidéo bu waaye def di ko xas ne dafay joxe vidéo yuy firnde yuy wane ne kenn wërta wërteel Ousmane Sonko. Booba 2019 la ñu dëgmal. Am ku def vidéo ci moom wax wax jooju ne nañ dem ci impôt et domaine, danañu xam Ousmane Sonko, ñu laajte ko, wax ne ibaadu laak ak ku koy financé ku nekk ci ginnaawam. Vidéo boobu 2019 la woon, c'était le 30 janvier, ñu dëgmal ay élection. Boobaak léegi tàyyuma, dawuma, deltuwuma ginnaaw. Li ma ci def, sëriñ bi si, yal na Yàlla yokk sa kàttan, yokk sa wér. Ñépp xam nañ ne yemuma ci testen et sans complaisance, parce que dama ko doon yendoo, di ko fanaanoo, di ko xëyee, di ko gonte, nekk ci front yépp nag, te xaaruma ci kenn nit nag. Moom bu ñu ko tuddee sëriñu projet bi, man paawu projet bi lañ ma tuddee. Dégg naa ko ba tey. Tey nag maa ngi ci sama yitte. Réew mi nga xam ne moom la ñu bokkit, duma ko bàyyee kenn, kenn laa ko dul bàyyee. Danaa ci def sama kéemtalaay kàttan waxtu wu ne, diine jeeg valeur yeeg République du Sénégal, te xaaruma kenn lenn nag, laajuma kenn dara. Ndax man fi ma jaar nag duma bàyyi xel ci lu bari. Dara mënta fees it sama bët. Ñi ma xam, xam nañu li may wax. Lépp loo xam ne lii luy ñor doomu aadama rek ñoruma. Man képp ku may séqal rek, li may lijjanti mooy lan moo ma war ci yow. Man lu ma war ci yow, loolu laay lijjanti, waaye lijjantiwuma la la war ci man. Boo amee nag baax na, bu amul man ma fekk ma def la ma war a def rek. Ku leen di wax nag ay wax, war ngeen koy dégloo xel te bañ koo dégloo seen xol yi. Lii sëriñ bi wax ni leen xam leen fi ngeen jëm, mooy 2 ans weesu na et la situation est encore morose. Booleeg wax ju dul jeex nag te dara rafetul, xasante, sosalante, tontonte lu ñaaw, tuumaalante, lalalante ndëgg sërëx. Ku ne yaa ngi ci sa bopp, ku ne yaa ngi yéene sa morom mu jóge fi. Te coono yi nag teggi koogul. Coono yi Sénégal, ku jàpp ne Sénégal changé na d'un iota, mooy da nga xamul luy changement. Changement lu réel, changement boo xam ne nit ñi dañ naan uuf, noyyiwaat. Ku koy wax da nga xamul lu xew. Maa ngi koy wax ñu naan ma waaw, dangaa yàkkamti nangam. Waaw, ku mar marum xëndooñ, marum xëndooñ dem ba sa put gii tàmbalee am problème, ngay xar-xarle. Ku yor potum ndox di wax ak yow di wax, doo ko déglu ci ay waxam. Ñun soxlawuñu ay wax.
Ñi may wax naan ma dangaa yàkkamti, waa mën nañoo bañ a yàkkamti de, ndax ku tàmbalee nekk ci sa noflaay, mën a dem faju ji bitim réew, yóbbu say doom ñu faju, mën a lekk lu baax, naan lu baax, di tukki di noppalu ji, seeni doom di jàngi wala ñuy tukki di dem, te mësee su la dégg seeni doom ñu ne kenn lañ ci yéen seen doom rey nañ ko, wala kenn seen doom tëj nañ ko, wala kenn seen doom dóor dóor nañ ko, wala kenn seen doom mi ngi ci situation ci jamono bi ñuy nekk ci jafe-jafe. Du seen doom, du seen jarbaat, du seen rak, kenn mësu ko dégg. Ku ko gis wax ma ko ci internet bi. Booba ay jàmbur ñoo nekk ci seen wet di ci def lu nu mën. Tey jii loolu ma wax ci ay avantage bokkul ak ki oto, ki logement, wala ñu luweel la kër, wala ñu jox la indemnité, jox la suuf yi ngay séddoo, passeport yi ne tulleeg màlle, ba ñu àgg ba ci di maye xaalis. Li Ousmane Sonko waxoon, politicien bu maye xaalis da koo sàcc. Bërki démb ci Xombol lañu la fa maye 15 millions. Dëgg la, war na ko mën a am, war na ko mën a am, waaye mënoon na ko bañ a joxe, wala bu koy joxe mu ànd ak sutura, mu ànd ak sutura, bu mu génn, bu ko kenn xam, ndax au moins ñu xam ni kon mbir am na ci kaw sutura, parce que loolu dafa bokk ci liñ daan dénoncer. Kon sëriñ bii waxam ji yàlla na nekk rek luy créer benn déclic. Ousmane Sonko yàlla na jot ci lii ba moom ci boppam mu jëlal boppam situation bi en main, xam ne nit ñi dañ ko jàpp otage, dox digganteem ak ñi koy mën a wax lu baax, orienté ko, xelal ko lu baax, teg ko ca. Moom moo warta nangu ko jàppe otage. Bu xasee ba am li ñuy jiiñ Bassirou Diomaye naan da cee rax ñu ci bokkul wala dañ koo jàpp otage, la même chose mooy valable pour yéen, mooy valable pour moom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.